Mbokk internet le Rufisquois TV, daleen ak jàmm. Ñàkk kaaraange di gën a yokku ci réew mi ginnaaw Adama Diop mi tantam faat ci ayub bés bi ñu génn ca diwaanu Tëngéej ak Pikine ñoo jël seen wàll. Ca Tëngéej, xale bu am lu tollook 4 at lañ fa faat ci ab tabax bu yeggul ca quartier bu ñu naan Arafat. Ki ñu jàpp ni moo def jëf ju ñaaw jooju nag, commissariat bu Rufisque Est teg na ko loxo. Ca Pikine nag, xale bu am lu tollook at ak genn wàll lañu sàccee seen biir kër. Ki ñu jàpp ni moo ko yóbbu di ab ndaw si jigéen ju xees. Caméra de surveillance su benn banque moo ko filmé. Ci jamono jooju nag nga xam ne askan wi yëpp a ngi ci tiitaange, politiciens yi ñoom ñu ngi seen mbiri bopp di waajal ay yëngu-yëngu te dara waralu ko lu dul élection législative yi ñu jëm. Ginnaaw bi waa Direction générale des élections génnee ay liste ci ñenn ñi. Ginnaaw ba waa Direction générale des élections génnee ay liste ci ñenn ñi, ñii di waa Y'en a marre nag ñu ngi dànkaafu nguur gi, di leen xamal ne bés bu ñu teree doxub ñaxtu bi ñuy waajal 29 ci weeru juin bi ñu nekk, ñoom tamit dinañu wàcc jàppale opposition bi. Li ni mel nag ñu ngi ko xamle tey jii ci talaata gi. Mbokk yeeg xarit yi di seetaan la Rufisquois TV, ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, di leen ñaan ngeen woy du déglu sunuy xibaar sur le Rufisquois TV.